The producer.
Na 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 eh.
Ok, d'accord. Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum département de Mbour, asalaamaaleykum commune bu Malicounda. Maa ngi nuyu waa Warang, Mali, Nianing, commune bu Malicounda wër ngër këpp. Maa leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax a baax. Kii la Amdy Moustapha, artiste from Warang. Voilà, maa leen di bëggee yéen ñëpp, di leen siyaar bu wër a wër a wër. Waaw, bon, avant loolu, bon, damay masawu di jaale waa Sénégal yëpp ci ku ñu ñàkk démb, muy suñu papa, suñu xarit, suñu lépp, suñu légende, suñu référence, suñu lépp, muy Papa Thione Seck. Papa Thione Seck nekk ku baax, macha Allah, vraiment nekk papa ci Wally Seck, nekk papa ci njabootu Faramareen bi yëpp, nekk suñu papa aussi. Vraiment ñun artistes, surtout les artistes rappeurs, Papa Thione Seck suñu xarit la woon. Man, j'ai eu à travailler avec lui sur son projet CEDEAO. Vraiment mu nekk ku baax. Ba ma demee këram Ouest Foire, accueillir ma, xam nga, foofu lañ noon nekk, muy kaf ak ñun artistes yi, parce que bëri woon nañ. Vraiment maa ngi koy jaale Sénégal ñëpp, maa ngi koy jaale àdduna bi yëpp. Vraiment mu nekk ku baax vraiment, parce que voilà, nit moom boo baaxee rek vraiment day feeñ. Te daanaka démb boo demoon këram, loolu wane na ko quoi. Donc maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na suuf sedd si kaw, Yàlla na ko Yàlla suñu borom xare àjjana. Voilà, maa ngi jaale aussi sénégalais yi encore ci ñi nga xamante ne nii, comme li nga may laaj loolu noonu, muy manifestation bi, ñi nga xamante ne 10 personnes yi nga xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Maa leen di jaale seen waa kër, di leen jaale seeni, voilà, seeni mbokk, seeni waajur, voilà, di ko jaale Sénégal yëpp, parce que tamit vraiment métti na trop. Dine affaire bu mel noonu Yàlla na fi gëj vraiment. Bon, mais manifestation yi, comme ni ma ko laajee sànq, bon, moi je me dis que ni bon, benn instant yoon la, parce que tamit Sénégal toll na fi nga xamante ne ni tey jeunesse bi dañoo jóg, jeunesse bi dañoo yeewu, parce que manifestation moom war nañ ko def ci njekk ak teraanga, war nañ ko def ci jàmm ak salaam, war nañ ko def ci yar ak teggin, comprendre nga, te du am benn affaire. Maa ngi masawu aussi ñi nga xam ne dañoo taal seen matériel, comme les Auchan, comme bitigu jàmbur yi, comme magasin jàmbur yi, banque jàmbur yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di masawu bu baax a baax a baax. Mais juste damay naan peuple bi dañoo tolloon benn moment bi nga xamante ne ni dañoo sonnoon trop te quoi, te loolu dafa jotoon aussi Sénégal yeewu, xam nga, ci lépp quoi, ci lépp, ci lépp, ci lépp, ci lépp quoi, loolu la demee. Waaw, man je suis avec le peuple, je suis avec le peuple. Tey ñun peuple bi mooy suñu doole, ñun artistes yi, peuple bi ñooy suñu lépp quoi. Bu ñu tëggee concert, peuple lañ soxla, comprendre nga. Daanaka peuple bi yëpp mënta ñëw, mais mbooloo lañ soxla. Donc on a dit que mbooloo mooy doole. Donc voilà, mbooloo bi bu soxlaa tamit, ñun tam dañoo war a jóg taxaw ci quoi. Non, man Yàlla suturaal na ma moom, defoon naa benn son bi nga xamante ne nii daanaka comme man ni ma koy faral di waxee te du ma ci jóg, man kese maa doon artiste bi nga xamante ne nii maa génnee son mu ñëw tombek réalité yi am tey, mu ñëw tombek fait yi am tey, comprendre nga. Muy loolu da nga doon xeex luy sa xeex. Maa ngi ko def ak Vito bu nekk Buzz Lab, bu dëkk fi Mbour, nekk Buzz Lab, xam nga, muy luy sa xeex, doon son bu naay, son bi nga xamante ne ni dafa ñëw daanaka fekk si tey xew-xew yu am tey, parce que presque génne naa ko un mois avant xew-xew yu am tey. Li nga xamante mixtape la woon, mu ngi tudd Ndogalu Yàlla, mixtape la. Même ba ci son lu ma koy wax, ba ci son lu ma koy wax, dem naa ba ñaan si sax, xam nga rek jigéen ak pexem du rëbb di sooy, jaral na ko jooy, jaral na ko def lu ne ba aras yëngu. Yooyu yëpp moo ngi ci fee yi ñëw tey, ci li fi jot a xew, te Yàlla bu mu fi xewati, Yàlla bu mu fi amati, comprendre nga. Da nga doon xeex bi aussi mu ñëwaat fekk si, comprendre nga.
Moo tax je me suis dit que artistes yi ba ñu commencé di jóg, ku nekk di génne son, man dama wax que ne man jóg naa bu yàgg man, voilà. Bon, loolu moom damay wax ne loolu moom, bon, loolu moom yoon la moom mu am ci taxawaay boobu, te gis nañ ni am na si benn taxawaay bi nga xamante ne ni vraiment dañ koy rafetlu ñun artistes yi. Muy Kilifa doon na grand frère bi nga xamante ne ni, bon, man je le respecte. En même temps dama koy déglu, en même temps gis naa vidéo sortie yu muy def ak yëpp, en même temps son yu mu doon def en tant que le kuru kër gi mook caat. Xam nga, ma leen di bëggee, di leen saluer de passage. Seen ménagère Gajaga sama gayen la, yor naa numéro am, yor na sama numéro, dañuy déggante lu bëri. Mu nekk grand bu cool, grand bu baax. Mais juste man sama xalaat rek laay wax, sama xalaat kese kese laay wax, ah, que ne man bu doon man la bokk, man bu doon man la Amdy Moustapha, te ma am apport boobu noonu ak les médias comme lu ci mel ni TFM, apport boobu ak suñu papa Youssou Ndour, damay jël sama téléphone woo père Youssou Ndour na ko: "Ah père, man de dama bëggoon ñu waxtaan sa taxawaay nan lay mën a demee ci peuple sénégalais bi nga xam ne tey dafa sonn, sa taxawaay nan la ci demee, ngeen waxtaan si njëkk ak teraanga." Après moom mu d'accord loolu la mu def ko, mais pas toog ci télé après di kii noonu beneen télé bi quoi, di wax ci TFM. Loolu man moom gisuma woon loolu quoi, vraiment. Voilà, loolu rek laa amoon lu ma ciy wax. Bu fekkee wax ji xaw naa ñagas wala xaw na, man maa ngi jégalu, mais juste sama xalaat bu gàtt, man loolu laa ko gisee woon quoi. Je suis avec le peuple, man je suis avec le peuple, comme ni ma la ko waxee sànq. Man peuple bi moo ma ñor, peuple bi laa gëm. Waaw, bien vrai que ne artiste laa nag, ñëpp ma bëgg, xam nga, muy opposant bi, muy parti au pouvoir bi, ñëpp ma bëgg, ñëpp bëgg Amdy Moustapha. Mais man je suis avec le peuple, te ñoom génn wuñ ci peuple bi, ñoom ñoo ngi ci peuple bi quoi, ci peuple bi lañ bokk. Am na ay xaritu politiciens yu bëri, ñëpp xam nañ ko, mais taxul man je suis avec le peuple. Waaw, man tam maa lay béggee, di la sant, di la gërëm, en même temps di wax gars yi balaa ma tëj que ne nañ dem abonné ci page Amdy Moustapha from Warang, parce que dina dem ba benn moment dootul Amdy Moustapha from Warang, xam nga, benn genre télé lañ koy def wala Amdy Moustapha TV, yaa ma gën a xam nu mu mënti demee, parce que gars yi ñoo ngi ci liggéey boobu noonu. Ah, ma si sant di si gërëm Pape Massaer, di béggee Daabo, yow mi nga xamante ne ni tey yaa ñëw defal ma interview bi, maa lay béggee. Voilà, di béggee ñoom Basi, voilà, di béggee aussi Sayer bu baax a baax a baax a baax, ndax tey vraiment xaalal na ma yoon bi ci lu bëri quoi. Sayer, maa lay big up, di la siyaar. Voilà, di béggee waa Warang yëpp, di béggee sama staff, xam nga, ñoom Lay Baam Silmam, di béggee sama ménagère Demba Sène, di béggee waa Warang yëpp yëpp yëpp, cat ba cat. Merci beaucoup frère, jaajëf, respect.
Doon xeex lii nga bëgg doon li fi gën am, da nga doon xeex. Kii nga bañ bëgg loo mu dem, da nga doon xeex.